Asalaamaaleykum mbokk internetu Dakar Live TV, nuyu naa leen bu baax a baax, ziar leen. Mbégte la comme saa su nekk ni ñu koy defee, jàkkaarloog yéen ci jotaay yi ni mel. Profito nag ci occasion bi di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla suñu borom boole ñu jéggal ci weeru sell bi mu di weeru koor. Tey nag ma daal di ñëw seet si ki nga xamante ni moom moo di Baye Cheikh Xasida. Baye Cheikh Xasida nag ngeen xàmmee ko bu baax ci yu am solo yi nga xamante ni daf koy fësal ci liggéeyub Serigne Touba. Fas yéene waxtaan ak moom ndax bu ñu duggee ci weeru koor dafay baax ñu daal di seeti ñi nga xamante ni diine ñor na leen lool, ñu daal di waxtaan ak ñoom ci wàllub diine. Baye Cheikh, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Ñu ngi lay fay waa Dakar Live. Ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di nuyu sama xarit ñëpp, waaye di nuyu waa Sénégal te di ko jiital Serigne Mountakha Bassir mu yàgg fi loolu di wér. Waaye tamit di nuyu ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Waaye tamit di nuyu fi nga xam si ni foofu lañ ma dëppee, muy Serigne Cheikh Issa Diène. Ki toog xalifa mooy Serigne Abdou Latif Diène. Man Cheikh Issa lañ ma tuddee, xam nga.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu ñëpp rek, di fay ñëpp. Di nuyu ñëpp rek, di fay ñëpp, kontaan naa, jërëjëf.
Baye Cheikh, weeru koor gi noo ko dundee?
Weeru koor bi moom ni ñu ko war a dundee mooy comme koor gi rek. Maanaam mi ngi noonu daal.
Baye Cheikh, mbaa yaa ngi woor?
Ah waaw, maa ngi woor kay, maa ngi woor, maa ngi Maa ngi woor kay.
Yaa ngi woor. Yow, est-ce que mës nga def wooru gàlle?
Wooru gàlle comme nan bu demee nan?
Mooy woor dem jàpp ji naanaale wala nga làqatu lekk.
Yow yaa ko mos a def, yow mi yaa ko mos a def, yow mi di ko wax xam nga affaire bi. Man xawma loolu, yaa ko xam. Ah waaw, loolu moom bu dee woor gàlle yooyu noonu, comme ñu woor ba une heure, comme nu ñu koy waxee, comme tabaski, ñu woor ba une heure nga lekk ci res wi. Loolu daal laa ci mos a def. Waaye beneen woor boo xam ne di nëbbutu Yàlla, yow yaa ngi woor di nëbbutu Yàlla, fekk Yàlla mi ngi lay gis. Kon jërul ngay nëbbutu, jërul ngay nëbbutu, parce que doomu aadama kese nga mën a nëbbutu, waaye mënoo nëbbutu Yàlla.
Lu leer.
Parce que fi nga nekk di nëbbutu di naan, Yàlla ma nga fa, Yàlla moom mi ngi fépp, mi ngi gis ñëpp.
Am na solo.
Waaw, kon baax na.
D'accord, am na solo. Kon daal bu ñu déggee Baye Cheikh moom musta woor wooru gàlle, kon yaakaar naa ni loolu am na solo. Mais Baye Cheikh, askan wi sonal nañ la ci Baye Cheikh ñaata at la am, kañ nga ñuy wax sa at?
Askan bi sonal nañ ma ci Baye Cheikh ñaata at la am, loolu moom sëñ bi nañ ci génn, parce que mi ngi noonu rek. Baye Cheikh xale bu ndaw la, ñëpp ko mag. Wallaahi.
Ñiy wax ni am nga soxna, am nga doom.
Loolu moom na ma Yàlla baal, doon woon dëgg. Waaye tamit ñu ko doon wax tamit baal naa leen àq. Waaw, baal naa leen àq ñoom ñëpp. Waaye tamit du dëgg, du woon dëgg. Baye Cheikh am na soxna, am na tam sama mag sax amul soxna, may am soxna. Pourquoi loolu?
Sa mag mooy Sidi. kon Sidi amagul soxna.
Sidi mooy Sidi amagul soxna, Sidi amagul soxna, fu muy jaar? Sidi amagul soxna, Saliou amagul soxna. Ba pare mu bëgg am soxna. Xam naa nit ñi rek, maanaam ku siiw, boo ko laalee faaw nga siiw. Moo tax loolu lañ doon bëgg. Man nag xam nga rek, Yàlla baax na, siiw ñu def ñu dara, waaye koo xam ni ñëpp nga koy dégg, Sénégal gépp nga koy bàyyi xel, soo ko laalee léegi nga siiw.
C'est que nit ñi kàllaama gi moo leen jaaxal, dañuy dute Baye Cheikh mag la wala xale la. Ndax kàllaama gi leen xaw a jaaxal.
Kàllaama gi ci xale bi moo leen jaaxal, waaye loolu tamit Baye Cheikh dafa fekk mu judd, mu juddoo daara ji moo tax kàllaama ji mel nii. Xam nga donga, ab donga day am xel. Waaw, looloo tax kàllaama ji mel nii. Ak sama wax ak sama communiqué, loolu lépp moo tax. Loolu nag xaw na leen a jaaxal, waaye Baye Cheikh, yéen ñu koy wax ñëpp comme seen doom la, seen doom la rek, du mag du xale. Waaw, jërëjëf.
Baye Cheikh dafa am buzz, am bruit, sénégalais yi bëgg ko. Noo jàngatee tey ni la askan wi di toppee?
Di leen sant, di leen gërëm, ndax nit ki boo ko bëggee danga kaa war a bëgg. Man moom képp koo xam si nii yaa ngi may safoo, ah di sama soppee, fa nga toog rek, waaye maa ngi lay dolloo njukkal te di la ñaanal sëriñ bi fekk la fa te di leen dénk Sëriñ Touba. Jërëjëf.
Baye Cheikh, ban histoire la ñu mën a nettali boo xam ne moom moo ko dund? Histoire bu la gën a marqué loo xam ne yow dund nga ko.
Histoire bu ma gën a marqué, parce que histoire boobu mooy bi ma nekkee donga daara, parce que dama xam nga dama ndawoon nag. Léegi xam nga ma jotee sama baay, xam nga mu xaw a métti lool. Benn jigéen romb noonu, ci la meree sama baay. Sama baay nag xam lim xam ba pare bàyyi ci biir, di ma jàngal alxuraan, di ma defal lépp. Kooku nag mere ko ci lool, waaye tamit mu xool fi mu jëm rek, jubal ci yoon bi directement. Waaye bu toppoon ñooñu rek du ma réagir nii, comme du ma doon jànkatu xasida. Kon Mar détail yi waxatuñ ko.
Kon daal Liñ la yóbbu woon daara daf ko metti woon.
Daf ko métti woon. Moom soxna soosu da koo métti woon lool.
Ndeysaan.
Mu mare ci sama baay, waaye sama baay tamit xam lim xam baay ci biir. Loolu daal mooy histoire bi ma gën a frappé daanaka.
Ñëpp dañuy wax ni da nga am relation bu baax ak sa ay waajur. Est-ce que mën nga ñu dikkaatal ci loolu?
Réagir pour sama waajur.
Relation.
Waaw, am na relation pour sama waajur.
Bu baax. Waaw, ndax ñëpp nee nañ da nga leen teg foo xam ne tegoo leen fenn.
Waaw.
Tegoo fa kenn.
Waaw, dama leen a bëgg loolu nag. Dama leen a bëgg man ginnaaw àdduna su ma bëggul Serigne Touba, Serigne Touba laa bëgg, teg ci sama yaay ak sama baay ak samay soppe. Nit ki loolu rek la am. Man am naa sama baay, am naa sama yaay, parce que fi ma teg aw yoon la te foofu laa jubal. Bu ma tegoon fu dëng, mar détail waxatuñ ko, kon ba léegi maa ngi ci mbedd yi, mooy loolu. Waaye tamit ma topp sama diglu yaay man tamit, te di leen ñaanal ñoom ñëpp lu ñu bëgg seen borom defal leen ko. Jërëjëf.
Amiin yaa rabbi. Kañ nga mokkal alxuraan?
Alxuraan moom mokkalaguñ ko, waaye wàcc nañ kaamin bay toppaat.
Macha Allah.
Waaw, wàcc nañ kaamin bay toppaat, parce que nag alxuraan ji li ko gën a kii moom tamit ci xasida yi ci la bokk. Parce que boo ñu ba léegi nii tey dañoo bàyyi suñu programme jàng, dañoo waroon dugg ci daara ji jàng, mais dañ ko bàyyi parce que yitt yi mënut a ñàkk.
Dëgg la.
Waaw, mënut a ñàkk. Moo tax tey jii dama waroon a jàng ak yeneen bis. Man soo soxlaa programme boo ma woowee, su ma fekkee si mbaar mi tamit suñu juboo dama lay confirmer.
Macha Allah.
Sama ménagère damay confirmer mu Sidi.
Sidi.
Bu la confirmer rek, incha Allah dinañ teg téere bi, xam ne loolu mënut a ñàkk.
Macha Allah.
Ñoom ñaar ñoo bokk. Waaw.
Ñaata at nga def ci daara?
Xaw ma ko nag, parce que bari na. Man moom avant ma xàmmeeku laa ñëw ci daara.
Macha Allah.
Waaw, avant ma xàmmeeku laa daan ànd ak sama baay ci daara ji. Mais daanu ma jàng nag, dama daan toog ànd ak moom rek. Boobu ba léegi moom moo ma mën a nettali sama, man mënu maa nettali kenn sama daara. Sama baay moo la mën a nettali, moo mën a nettali sama daara.
Ndax dund nga ci daara lu metti?
Waaw, dund naa li dongo war a dund rek.
Lu mel nan?
Waaw, dund naa li war a dongo war a dund rek. Ay jafe-jafe, ay comme ça nga toog bañ a mokkal sa leçon. Xam nga rek ni ñu koy waxee, bañ a mokkal sa bind. Jafe-jafe yi fekk la fa, waaye tamit yooyu yëpp jeex na, day jeex parce que daara yàggut. Comme maire bu ñu lay indi ci daara, dañ naan daara yàggut, 3 fan la. Waaw.
D'accord, am na solo. Ayca, ñu ñëw nag ci li nga xamante ni sénégalais yi bëgg nañu nga àddu ci, parce que gis nañu jamono yi nga xamante ni ci la ñu weesu, ki nga xam ne moom moo di borom daaru am coow bu nga xamante ni dox na ci diggam ak Baye Fall. Nga nekk taalibe Serigne Touba bu mat sëkk, bu mat, bu nga xamante ni sénégalais yi laam-laamee tuñ ko. Tey lan nga mën a wax ci loolu nga xam ne jot naa xew ci diggante borom daaru ak Baye Fall yi?
Ñu ngi nuyuwaat ñëpp rek, di nuyu Maam Thierno borom daaru.
Macha Allah.
Maanaam coow loolu jëruñu siy wax sax, jëruñu siy wax, parce que dama jàpp ne ñun ñëpp ñoo bokk benn muy Serigne Touba, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, ñoo bokk benn muy Serigne Touba, Maam Thierno.